Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya bacda, sayidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi, tey mooy sunu juróom ñaareelu jotaay ci téere bii di Muqaddamatul Izziya. Ñu dimbali ko sunu boroom di ko jéem a leeral sunu kem kartan. Sëriñ bu tudd Abul Xasan Aliyun Almalikiyu Achadiliyu def ko ci yoon al imam Malik. Ñi ngi doon jàngale faratay njàpp ba tuddoon ca ñaar, mu di yéene ak raxas xar kanam. Tey ñu war a tàmbalee ci ñetteelu farata bi, te mooy raxas yoxo ba ci conca. Moo tax ñi ngi tàmbalee ci athaalisatu xaslul yadayni maa al mirfaqayni. Athaalisatu, ñetteelu farata ba, xaslul yadayni moo di raxas ñaari yoxo ya, maa al mirfaqayni dugalaale ñaari conca ya, maanaam ba ca ñaari conca ya nga dugalaale ko. Wa yajibu dana war taxliilu asaabiihima, xalil baaraami ñaari yoxo ya. Ñetteelu farata bi mooy di raxas say loxo ba ci concali. Li ci mat a bàyyi xel mooy booy raxas loxo ba ci conco yi, baaraam yi ca la bokkaat, maanaam ba ngay tàmbalee njàpp la nga raxasoon loola da ciy bokkaat. Danaa ko faral di leeral ñu bare bari, bu ñu raxas loxo ba ci conco yi dañuy tàmbalee rek fi ngay takk montar ba ci conco li, bàyyi la ca des, te loola ci loxo bi la bokk, te loolu farata la. Raxas ga nga ko njëkkoon a raxas kooko sunna rek la woon ngir booy tàmbali, waaye booy raxas loxo ba ci conco li ci cati baaraam yi ngay tàmbalee ba ci conco li, bàyyi ko xel. Na nga bàyyi xel xalil baaraami loxo yi, baaraam bu nekk ak moroom ja nga dugal fa sa baaraam bomb ko bu baax a baax. Loola waajib la, du farata. Al imaamul Awfiyu da koo limaale woon ca farata ya, sëriñ ba toppoon ko ca tasoodu si xaar ba rek, waaye du farata, waajib la. Waajib mooy loo xam ne boo ko defee sa jaamu Yàlla wala sa jëf mat na sëkk, waaye boo ko bàyyee nag du yàq jaamu Yàlla ga, waaye mën nga caa jëlee bàkkaar. Mi ngi noonu. Kon raxas ñaari loxo yi ba ca conce da ngay dugalaale conce yi, da ngay dugalaale conce yi te xalil baaraam yi yoxo yi. Arabiatu ñeenteelu farata ba, masxu jamii rasi moo di masa mboolem bopp. Wa awaluhu ak njëlbeenam nag min mabda'il wajhi mi ngi tàmbalee ci xar kanam. Wa axiruhu ak mujjam muntahal jumjumati moo di daytalu kaangu bopp ba, maanaam yemukaayu bopp ba rek, maanaam fi karo gi yem rek, mooy ca doq ga. Ñeenteelu farata bi moo di masa bopp. Da ngay tooyal say loxo, def ndox ci say ñaari loxo, daa di ràbbale say baaraam, teg ko fi sa karaw baaxoo, fi karaw doomu aadama baaxoo saxe. Waxoon naa ko ci bindu juróom-benneel bi. Nekku ne yow sa karaw fi mu saxee rek nga koy tàmbalee, ndax mën naa am sa karaw nga am lel bu xaw a sori. Loola bu mu tax nga ne man naa tàmbalee fii rek, na man sama karaw fii la tàmbalee, déedéet. Da ngay xool ci kaw jëbi fi karaw baaxoo saxee, foofu ngay tàmbalee, teg ñaari loxo yi ñoddi ba mu dem ba ca fa karaw ga yem ca doq ga, nga ñoddiwaat mu ñëwaat, muy aller retour. Ñu bàyyi ci xel. Su ko defee ne léeg-léeg ñu bari bu ñuy masaa bopp, karaw gi xaw a nekk ci wetu nopp bi dañ koy fàttewaale, ndax dañuy jël seen ñaari loxo yi teg ko ci digg bopp ba ñoddi, nga xam ne kon digg bopp ba rek lañ masaa, waaye karaw yi nekk ci wet yi duñ ko masaawaale ko. Da ngay ràbb sa loxo ba nga xam ne sa loxo dana ëmb sa bopp bépp, nga ñoddi mu dem nga delloosiwaat. Lu mat a bàyyi xel la. Moo tax ma ne fa mu tàmbalee mooy fa xar kanam nga tàmbalee rek, fam yemoon bi ngay sëlmu, fi nga tàmbaloon ci bopp bi, foofu ngay tàmbalee, te mooy fi karawu doomu aadama baaxoo saxe. Dégg nga, min manabiti sha'ri ra'sil mu'tad, ci saxukaayu karaw borom baaxoo, fi doomu aadama baaxoo saxee karaw. Xam ne koo xam ne karawam daa dem daa arrière, kooka moom exception la, waaye bokkut ak doomu aadama yi fi seen karaw baaxoo saxee. Nga ñoddi ko nag ba ca mujju kaamu bopp, maanaam kaangu bopp ba. Mu indi fi ab leeral balaa jàll. Mu ne waman tawaddaa, ku jàpp na, ku jàpp ba noppi, summa qallama topp mu lewwi adafirahu ay weyam, aw xalaqa wala mu wat ra'sahu boppam, fa innahu naka moom laa yu'iidu du baamu xasla mawdi'i taqlimi raxas barabub lewiku ba, wala masxa ra'si du caaginu masaawaat bopp ba.
Waxtu li fa wuutees na isaa xalaqa ndeem wat na lixyatahu sikkimam ba baadal wuddooy ginnaaw njàpp ma. Fa xiila waxees na ne yuidu dana baamu xasla mawdii raxas barabam ba, wa xiila waxees na ne laa yuidu du baamu dara. Loolu nag moo wér. Nee na waaw, ku jàpp ba noppi daa di lewi ay weyam wala mu wat boppam, ndax dañ naan ko wey fi mu nekkoon da ngaa war a jël sa loxo boobu nga dem raxasi ko, wala sa bopp bi nga wat da nga ko war a masaawaat. Nee na loolu ndax noonu la war a def? Nee na déedéet, loolu de waru koo def. Kooko santuñu ko naan ko bi nga leewee say we kon ci suufi we yi am na foo raxasutoon, we bi moo taxoon comme leewi ko demal raxas ko, déedéet. Wala ñu ne ko bi ngay masaakat booba da ngaa amoon karaw nga masaa bopp bi léegi wat nga ko, sa jëmmi bopp bii nag kon day mel ne masaawoo ko, déedéet, duñ ko wax loolu, dañ naan ko rek dara waru ci. Nee na waaye wuute am na ci bu fekkee ne karawu sikkimam la. Karawu sikkim nag ñu xam ne wat ko dafa xaraam, loolu mooy li ñuy sukkandikoo, moo gën a wér. Wa xalqu lixyatin wa shaaribin xaraam ta'dibu man yafxaluhu ala al imam. Wat karawu sikkim am na nag ñu ne wat ko ba mu jeex takk moo xaraam, waaye bu fekkee nit ki da cee jekki-jekkal def na lu gënul rek, waaye xëy na ëggul ci xaraam gi, ëggul ci xaraam gi. Kon daal wat karawu sikkim ba mu jeex takk, waaw, ba mu jeex takk xuuf ko, kooku moom dafa xaraam, amul benn werante. Bu fekkee da ngaa jàpp daal di masaa sa karawu sikkim gannaaw ba nga wat ko, ndax dañ naan la da ngaa war a masaawaat fi karawu sikkim bi nekkoon wala déet? Nee na loolu am na ak wuute de. Am na ñu ne waaw da ngaa war a masaawaat foofu, am na ñu ne déedéet dara waru ci, te loolu mooy li wér, mooy dara waru ci insha allahu rabbi. Ñu jàllaat ci farata yi. Tuddoon nañ ñeenteel bi mooy raxas sa loxo ba ci conce yi. Ñu dem ci wala boog tuddoon nañ ñeenteel bi, bu mujj bi moo nekkoon lan? Moo nekkoon masa bopp, moo nekkoon masa bopp. Ñeenteel bi moo nekkoon masa bopp. Ñetteel bi moo nekkoon masa loxo ba ci raxas loxo ba ci conce yi. Kon juróomeel bi la ñuy ñëw. Waxoon nañ ne juróom ñaar la. Yéene, raxas sa xar kanam moo nekkoon ñaareel bi, ñetteel bi nekkoon raxas say loxo ba ci conce yi, ñeenteel bi nekkoon masa bopp. Ñu ngi ci juróomeel bi. Alxaamisatu juróomeel ba xaslu rijlayni mooy di raxas yaari tànk ya maal ka'bayni ànd ak ñaari dojar ya. Nga ne ko luy ñaari dojar ya? Mu ne waxuma ñoom ñaar al azmaani moo di ñaari yax ya an naati aani ya di aji yëkkatiku ya aji feeñ fii tarafay shaaqayni ci ñaari cati ñaari peer yi, ci cati ñaari peer yi mooy ñaari ndëggu yi, ñaari yeel yi, du ndëggu sax waaye ñaari yeel yi. Wanu di ba soppees na taxliilu asaabiihima, taxliilu asaabiihima xalil baaraami ñaari tànk ya. Nee na juróomeelu farata bi moo di raxas say tànk, nga raxas ko ba ci dojor yi, moom it nga raxas ko bomb ko bu baax. Léeg-léeg am na ñoo xam ne seen tànk day am ay xar-xar wala mu xaw a fagg wala xaw a am nu mel, loolu du tee da ngay taxaw bomb ko bu baax, xar-xar bi nga bomb sa loxo bomb ba ndox ma dugg, nga bàyyi ko xel. Diggante xarantey baaraam mu nekk moom it nga masaa ko, kooko dañ koo sopp, boo ko defutoo nit du yàq dara ci njàpp ma, du sax sunna, waaye dañ koo sopp. Nga dugalaale dojor yi. Nee na dojor nag bu ñu la ko waxee, nee na boo toppee yeel bi dem ba ca suuf am na ñaari yax yoo xam benn bi day féetee ndeyjoor bi ci des féete càmmoñ, ñaari yax yooyu la ñuy tuddee ay dojor, day yëkkati ko feeñ noonu. Da ngay raxas tànk ba ëmbaale ko. Na nga wattandiku nag li ñu bari di def mooy jàpp ba mu neex la ñuy jànguwaale, déedéet. Gis koo xam ne bu ñëw raxas bopp bi day ñëw raxasaale bopp bi, raxas doq gi, dégg nga, buy raxas loxo bi raxasaale ba ca poqotaan ba ngir bëgg a jànguwaale, bu ñëwee ba ca tànk bi day raxas tànk bi, raxas yeel bépp. Loolu bëgguñu ko, dañuy bëgg bu ku tilim mu sangu ji, wax dëgg njóobeen yi ñu sangu ji. Waaye bëgg a jàpp bëgg a jànguwaale nag loolu dee su ko def, wala ba nga jàngu ba noppi, boo noppee nga doog a jàpp. Ñu bàyyi xel Sëñ Tuubaa waxoon na wa karixu tatabuxal xuduni, waxoon na ko li annahu taamuqun bi diini, di topp yenn yi rek yi ci des nag ci li nga xam ne jàngale wuñ ko nag nga topp di ko raxas di ko raxas di gën a sori nag, ëllëg am njóobeen mën na laa gis bu jàngut diineem defe ne lii daa bokk ci njàpp mu di ko faral di def. Ndax bari na ñoo xam ne xamuñu, dañuy xool nit rek mu def ñu defe ne kii xam na, ñu tàmbalee def. Noo bàyyi ci xel. Asaadisatu juróom benneel ba, Addalku moo di ragg, mooy bomb. Waxoo moom bomb nag imraarul yadi moo di rombale loxo ba alal udwi ca kaw cër ba maal maa i ànd ak ndox ma. Wala yustaratu deful sartaale nag muxaaranatuhu ak lënkaloom li sabbi ñeel sotti ga. Juróom benneelu farata bi nee na moo di bomb. Bu fekkee da ngay jàpp jël sa satala tiimale sa loxo bi di sotti noonu rek, loola du baax. Faaw da nga bomb, mooy jël sa loxo di ko bomb ca kaw cër ba, sotti ndox mi di bomb. Nee na nag néewuñ ndox mi ak bomb gi faaw dañoo war a ànd, bu ñu ko defut du baax, déedéet. Mën ngaa sotti ndox mi ba mu tooy ngay doog a bomb, mën ngaa boole sotti gi ak bomb gi ñoom ñaar ñu àndit nag. Léegi koy jàppoo ci lu mel ne rëbina wala lu mel noona, mën nga dékk sa loxo bi, loxo bi tooy ngay bombaale, nga ne ndox mi mi ngi wàcc fekk loxo baa ngi ci suuf di ko bombaale, baax na. Nga sotti mu tooy nga bombit ba tey baax na. Nekkul ne dañ koy sart ne dañoo war a ànd, déedéet. Mooy juróom benneel bi mooy ragg. Asaabiatu juróom ñaareel ba te mooy ba ca mujj, te waxoon ne juróom ñaar la. Almuwaalaatu moo di sësale. Waxoo moom muwaalaatu nag an yafaala mooy mu def al wudu a njàpp ma kullahu léppam fii fawrin waahidin, fii fawrin ci ak gaaw waahidin bu di benn, def ko wenn yoon. Min gayri tafriqin ci lu dul ak tàqale mutafaaxishin guy aji ñaaw, ma dikri ànd ak fàttaliku ga wala qudrati ak am kartan ga ak man ngaa def. Loo def teg ca la ca des, loo def teg ca la ca des, loolu la ñuy tuddee fawru ci yeneen téere yi. Ci yeneen téere yi boo xasee ba dugg ci téere yi nag almuwaalaatu lañ lay wax moom lañ laa tuddee fawru. Mooy loo def teg ca la ca des. Kii jàpp bu xasee ba tàmbali rek raxas xar kanam, bu xar kanam jeexee rek na jàll ci raxas loxo ba ci conce yi, bu jeexee rek na dem ci masa, bu jeexee rek na masa noppam, bu jeexee rek na raxas ay tànkam, nga da koy sësale. Waaye bëgguñ nga raxas sa xar kanam toog di waxtaan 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 ba mu yàgg nga doog a ñëw raxas sa loxo toog waxtaan, déedéet. Loolu boo ko defee day yàqu. Kon loo def teg ca la ca des, teg ca la ca des. Nee na moom mii nag bala ñu laa mën a wax ne farata la, ñaar da ciy daje. Bu njëkk bi mooy sa xel da ciy nekk, da nga koy fàttaliku. Ñaareel bi mooy da ngay am kàttanul man ko. Maanaam ki nga xam ne dafa raxas cër bii war saa teg beneen cër mu fàtte ko ba tax raxasu ko, kooku lu yàgg-yàgg bu ñëwee day continuer njàpp ma rek ndax fàtte gaa tax. Waxuñu nag ku doon waxtaan wala mu toog nga ne moo ko tey ba far ko fàttiwaale, déedéet, kooku moom ba muy tàmbalee moo ko teyoon, gannaaw ba la ca fàtte dugg. Waaye bu fekkee ne sësale gi da nga koo fàtte, nga jàpp ba mu yàgg sa xel génn ci ne yaa ngi jàpp nga fàtte ko, xam naa ak càggante dëgg la nag, waaye mën naa dal njóobeen yi. Su boobaa loola boo ñëwaatee duñ la, même bu fekkee fekk nga sa cër yee wow sax, da ngay continuer fa nga yemoon rek, ndax sësale gi moom fàtte gi moo tax nekkatul farata ci yow, moo tax mënta yàq sa jaamu Yàlla. Wala boog sax fàtte woo ko waaye da nga koo mënut, yow da ngaa yeex cim jàpp, wala muy koo xam ne dafa dong, koo xam day yeex buy jàpp, day ndeysaan bala moo jël ndox mi raxas cër yi day yeex lool, léeg-léeg mu am ni ngi ci koo xam ne ay cëram daa xaw a am tuuti handicapé wala yu mel noona, nga ne balaa jàpp day yàgg, kooka moom it ñàkk ga muy ñàkk sësale ba bañ a def njàpp mi wenn yoon rek mu gaaw, kooku loolu duñ ko ca topp dara de, déedéet, kooku duñ ko ca topp dara insha allahu rabbi. Kon farata yaa ngi noonu, juróom-ñaar la faratay njàpp. Ba ca njëkk mooy ban? Yéene. Luy ñaareel bi nga ne raxas xar kanam, luy ñetteel bi nga ne raxas loxo ba ci conc yi, luy ñeenteel bi nga ne masaa bopp, luy juróomeel bi nga ne raxas tànk, luy juróom benneel bi nga ne mooy ragg te mooy bomb, luy juróom ñaareel bi moo ne nga ne mooy nga sësale njàpp mi, loo raxas teg ca la ca des, teg ca la ca des, teg ca la ca des ba keroog mu àgg, waaye nga bañ a def dara, xaar lu yàgg di bañ a def la ca des. Dañuy wax nag ne bu fekkee ne dangaa amoon am ndox, Yàlla dogal benn njóobeen jaar fa fel ko mu këpp mu tuuru, kon xam nga doo mën a sësale, ndax dangaa am ndox jàpp ba raxas sa xar kanam, waroon na dañ la kon la jaadu woon la nekkoon farata mooy nga gaaw teg ca loxo yi, waaye sa ndox ma daa këpp. Kooku moom boo demee wuti ndox lu yàgg-yàgg boo ñëwee wax dëgg da nga caa mënul dara, moo tax da ngay continuer rek. Waaye nag nee ñu bu fekkee ne yow sa bopp yaa dem wut jël ndox mu tuuti moo xam ne jàpp nga ne lii moom dëgg Yàlla mënoo cee jàpp, dana mat ak du mat, nga tàyyee wuti ndox ñëw tàmbalee jàpp ba ak si sa xar kanam wala sa bopp ndox ma jeex, booy wutiwaat ndox bu yàggee rek day yàqu, ndax dañ naan la loolu ak càggante la. Kooku moom fàtte woo ko te man nga ko, waaye da ngaa sàggan la ñuy jàpp. Ñoo bàyyi ci xel, Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp.